Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, nuyu ñëpp. Muy nuyu sama caam bi Youssou, man maay premier njëkke bi. Maa ngi jël sama doom dem tudd ko. Su ma dikkee wax leen kuñ ko tuddee, incha Allah. Muy nuyu sama jabar ju rafet ji, macha Allah, moom daal kontaan naa daal.
بسم الله بالرحمن بالرحيم، فعافني يا رب من داء الأليم، بالملك القدوس بالسلام، فأشفني من سواء الآلام، بالمؤمن المهيمن العزيز، فأعزني بالبرء بالتمييز.
Sëy barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Neex na moom. Tur moom neex na moom.
Salaamaaleykum, tudd naa sama doom ba pare. Maa ngi nuyu papaam bu baax, nuyu Youssou Niang mi. Macha Allah, kontaan naa torop sama turandoo bi, kontaan naa si yaayam, si papaam. Yàlla na dund duma koy mur bu muy sëy. Ñu tuddee ko Yoni Niang. Neex lool torop, kontaan naa torop. Léegi maa ngi nii dend sama chéri bi bu ñaawul bi, mi ngi nii waaj a dem salon. Kontaan naa torop, def ba mu baax. Macha Allah, lu mu def day rafet ndax dafa rafet.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp, vraiment di nuyoo ak contentement lépp. Wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, madame Niang moo ngi nii def première attaque. Di sant sama borom kër gu baax, vraiment siggil na ma samay kanamu nawle, def na lim am yëpp, maa ngi koy ñaanal. Waaw, di sant ñëpp en attendant ñoom ñëpp. Waaw, vraiment kontaan naa bu baax a baax. May sant famille yëpp, waa Ñangeen ak waa Fayeen, ñoom ñëpp awma seen fay. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa trop vraiment. Waaw, nii rek laa def première attaque. Waaw, des na yeneen nag. Def ba mu baax, tey moom bésu def ba mu baax la. Sama chéri dama solal, siggil ma sama kanamu nawle yi, te après la ñuy comprendre lépp bu neexee Yàlla. Waaw, Mbuur moom tey jii amul ku des. Namuñu dara, ñun ragaluñu loolu.
Ndax ña ngeen ni namuñu dara.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Tey nag ñoo ngi fii ci Mbour, ci quartier Diamaguène Guinaw Rail, ñëw ci ngénte sunu président association Youssou Niang, nga xamante ne ni moom moo ñu jiite ñun association bi yëpp. Ñu jógee ba Touba nag, fas yéene jàpp ci bis bi, lépp lu fi organisation rek ñu fas ko yéene def, fas yéene liggéey bis bi ba mu jaar yoon daal. Loolu moo ñu fi indi. Gis ngeen ni gaa yaa ngi noonu sol tisati association bi. Gis ngeen ni sunu jigéen ñi jatu Ak beneen jatu bi nii, ñun ñëpp ñu àndandoo fas yéene bis bi lépp jaar yoon daal, incha Allahu rabbi, parce que sunu président mënuñu koo fay. Moom moo initié lii, moom moo créé association bi, association Ànd Suqali Suñu Gox, nekk ca Touba Sexaw ga. Fa lañ jógee tey ñëw fii ci diwaanu Mbour, ànd nag ak sunu cameraman Mortala Dieng, di borom Ngaraaf TV. Tey moom lañ àndal fii ci diwaanu Mbour. Yaakaar naa Mortala, dañuy ñaanal Youssou sunu président, di ñaanal soxna si, di ñaanal sunu doom, Yàlla defal ko fan bu gudd, defal ko wér, mu dund ba fekkee njariñu waajuram bi, dund ba fekkee njariñu yaayam. Loolu lañ koy ñaanal ñun ñëpp. En tout cas bis bi kontaan nañ ci bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama waa groupe, maa leen di siyaare, di siyaare Youssou Niang mi nga xamante ni ne moo ñu indi fii, ñu ngi teewal ko fii Mbour. Waaw, nar ko defar ba mu baax, xam nga. Waaw, yéen waa station Suqali Suñu Gox, maa leen di bëgg, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Suñu président Youssou Niang bu, waaw, moom lañ fi ñëwoon, Youssou Niang muy ak kii ñu ngi waxtee Badou, waaw, ñu ngi waxtee Boubacar, waaw, Maam Khadim. Yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, yéen waa groupe yéen ñëpp. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax, di sant tamit suñu mag ju baax ji nga xamante ni ne tey dañoo ñëw fii nii nga xamante ni ne mooy Mbuur. Waaw, jaral ñu lépp, ñu dagg si njite yëpp. Waaw, ñëw fii nag Mbuur nan koo defaral ba mu baax. Ñun waa groupe bi yëpp nag ñaa leen di sant, di leen siyaare.
Xarit Youssou ñoom ñoo jóge Touba ñëw fii. Wax dëgg ñoo Youssou ñoo bokk lépp. Ñoom nag ñoom fu mu Youssou yenn ñu fanaan fa. Waaw, ñoom ay xarit Youssou la depuis ñu doon xale ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñoo nekk koñ ba, ñoo koy bale, ñoo koy setal, ñoo koy def lépp. Ku fa xewle nii la ñuy def. Touba ba fii lañ jógee nag, fay oto ñëw ba fii. Te gis nga leen dañoo summeeku ñëw ba Mbuur. Waaw, nekk ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ñun ñi nga xam ne ñun ay kii lañ sax, ñun nii lañ def. Liggéey beeg lépp mi ngi seen loxo ñoom. Wax dëgg Yàlla sant nañ leen, gërëm nañ leen. Suñuy rakk lañ yu baax yoo xam ne jox nañ ñu cër, xam nañ fi ñuy teg, xam nañ ni ñu nekkee ak ñun, parce que cër bi ñu jox xam nañ ko bu baax.
Mënoo fee ñaaw.
Ay jàmbaar la ñoom ñii.
Ñu ay tout tànk leen te dañu ñoo teg loxo.
Waaye dañ leen di ñaanal liñ bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla ak Serigne Touba Mbacke defal.
Amiin waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñu leen di ziar, di ziare waa Mbour ñu fekk si. Waaw, di nuyu mboolem ñu àndal rek, ñu sol tiset ak ñu sol tiset yëpp, ñëpp ci lañ bokk, Touba lañ jógee. Waaw, lu waral bés bi mooy Youssou Niang, gannaaw bu ñu bokk ak moom dëkk, bokk ak moom quartier, dellu bokk ak moom association Ànd Suqali Suñu Gox. Kon yaakaar naa ne waxuñu ànd suqali kenn kenn individuellement, mais ànd suqalee ko ñun ñëpp. Kon am kontaan ak mbégte ñëw teew fii. Kon ku mel ni président de l'association ba pare boole ñu bokk doon julit, bokk doon murit, dëkk Touba, kon bu xewle jàpp naa ne distance bi gudd na, mais suñ diggante ak Youssou jar na ko. Am nañ kontaan bu baax a baax ñëw fii. Bi ñuy ñëw amuñ ci benn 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 souci. Sans doute kooku wax danaa damay dem, te mën naa waat ci Yàlla ne ñu bëggoon ñëw yëpp du ñii kese. Xëy na temps yi moo ñu ko mayut. Waaye Youssou mu leen di nuyu, mu leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax marhaban fii ci Mbour.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ trop. Baye Fall yaa ngi nii, du ma lim parce que su ma limee rek juum.
Wallaay.
Waaw, dafa am Youssou loo xamante ne nag daf ko defaloon sama rakk ji nii ba muy xew. Ñu wax ko ne ah yow nag foo jaar defal ko suñu grand frère bi. Mu ne moom nag mu ne wul wax. Xëy na nag man moom mënu ma wax tamit, waaye maa ko tane peut-être ci wax. Dama bëgg yéen yaay, yéen ñëpp, yéen gars yi ngeen tàccul ma tuuti rek ma ambiance. Waaw. Sëñ Youssou ku ko yéene sarax loo jur mu dee. Sëñ Youssou ku ko yéene sarax loo jur mu dee. Sëñ Youssou ku ko yéene sarax loo jur mu dee. Sëñ Youssou ku ko yéene sarax loo jur mu dee. May Dakar saf ak nitatu kaani saful dara jimbo. Dakar saf ak nitatu kaani saful dara jimbo. Youssou saf ak Fatou gaa yi safuñ dara. Youssou saf ak Fatou gaa yi safuñ dara wala.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di ziar bu baax, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di sant waa association bii nii, di sant sëñ Youssou Niang, di sant tamit waa Mbour. Tey nga xamante ni association Suxali Seen Gox tey ñoo ànd ak yéen ñëw fii ba Mbour ngir jàppale seen doom ndey, seen président, président Youssou. Waaw, tey gis ngeen lii nii yëpp nga xamante ni tey moo nekk fii nii, tey président Youssou moo ko waral. Ñu ànd si ak sëñ Ndig Ngom ak sëñ Khadim Sall ak Jetu Diop ak Fat Dam ak ki nga xamante ni mooy Daba Ndiaye, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaw, lii nii daal maanaam ci gàttal Youssou daal moo ñu ko jaral. Te it gis nga saa su ne gars yi ñu ngi def seen ñaq, di jël seen doole di ko def ci lii nii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm. Comme lii nii maanaam Youssou da ko mérito. Tey su nekkee que ni dañoo nekk Touba, ñu jël ko mu doy ñu, ñu daal di ko fal mu nekk suñu président. Kon tey su ñëwee fii nii nga xamante ni am xew fii ci Mbour, ñu war a ànd ak moom ci liggéey bi. Ñëw nag, gis ngeen gars yi ñoom ñëpp ñoo ngi nii pour nekk ci liggéey bi, ñenn ñaa ngi ca waañ ba ak yeneen a yeneen ñi nekk ca baas ba. Kon tamit lii nii président Youssou rek moo ko jar. Kon ñi ngi sant gars yëpp di leen gërëm. Xam naa ne du ñàkk tuuti dinañ dem fee ci waañ ba daal di am ñenn ñu fa introsé, présenté gars yëpp, ñu xam ne lii nii lépp président moo ko waral. Waaw. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen nuyuwaat. Kon damay ànd ak yéen di doxantu rek ba ci gars yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci waañ bi, nekk waa association bi, nekk kimit ñi nga xamante ni ñooy association Suxali Seen Gox, ànd si ak suñu association bi. Gars yëpp a ngi fii nii. Bu ko defee ñi nga xamante ni ñooy soxna yi, ñoom ñoo nekk ci waañ bi, nekk fii dëkk Mbour, ñu jugee fii ba Touba ñëw fii ni jàppale suñu doomu ndey Youssou, nga xamante ni lépp loo xamante ni ñu ngi koy def fii nii rek daal moo ko waral. Tey Youssou mu nekk ku baax koo xamante ni jeune Touba ñoo ko jël fal ko, def ko moo xamante ni président boo xam ne macha Allahu taala, mu nekk nit bu yaru, nit bu baax boo xamante ni tamit amul benn problème, ñëpp a ko bëgg tamit. En plus mu nekk nit boo xamante ni dafa xaw a doy waar lool, te maanaam daal ñu ngi koy ñaanal daal ci gàttal Yàlla li mu maanaam li mu bëgg rek suñu borom bi defal ko ko ci barke Cheikhul Khadim. Léegi gaa yaa ngi nii, ñii ñooy waa association bi, ñoo ngi jugee fii ba Touba ñëw daal di teewal ci Youssou mi nga xamante ni moo nekk fii nii, ñu ànd ci ak association Suxali Seen Gox. Kon dañuy xool ci ñenn ci gaa yi rek, ku ci mel ni sëñ Boubacar, dañ koy daal di introsé rek. Sëñ Boubacar, maanaam tey lan nga gis Mbour ak tey tamit seen président bii di Youssou, maanaam tey lan leen wan ba ngeen xamante ni yéen a ngi def seen déplacement ñëw fii ci Mbour daal di ko fekk si?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu. Ñu ngi leen di ziare ñëpp, di ziare mbokki Mbour, di nuyu mbokk yi déplacé wu fépp, ñu jugee Touba, jugee Thiès ak dëkk dëkkaan yi nga xamante ne képp fu mbokk Youssou nekk rek te xamuñu ko. Maanaam Mbour moom tey moom vraiment xol yi sedd nañ. Boo gisee ñuy taxaw sama ginnaaw, ñoom ñooy association Ànd Suqali Suñu Gox, jugee ba Touba. Ñii di ñi nga xamante ne ñoo bokk ak liggéey Youssou Niang mi nga xamante ne moo xewle tey, mu nekk liggéey bu am solo ñu koy def ca Touba sa xew ga. Waaw, Youssou Niang xewle di président association bi, nekk nit koo xamante ne ku am Pastef ci li muy def, bëgg goxam, nekk jeune ba pare bëgg jeunesse am, bëgg lépp luy suqali goxam. Gis nga set yi ñu sol, initiative bi ci moom président Youssou Niang mi xewle tey, initiative am la, ci moom la jógee. Kon kooku bu xewlee dañoo war a bàyyi lépp la ñuy def ñëw teewle ko. Kon mun naa ne distance bi sori na lool, waaye xol yi ñoo jegee moo tax soriwu ci ñun. Bu nekkoon fii ba Kilikoro, bu nekkoon fii ba désert bu Sahara yi, ñun dañuy dem, wallahi lazim, ndax jaral nañu ko, ndax moo ñu ji ngor googu moo tax. Te du moom kese de, ñëpp laa koy témoyel. Association bi ñëpp bëggante, ñëpp ànd bëggante. Lii rek doy na firnde. Ku gis lii xam ne lii xol yi ànd. Bu xol yi àndoon, lu dul dëgg du yàgg. Une seconde rek lu dul dëgg da ciy feeñ. Bu nekkoon ne du dëgg rek, une seconde rek, kon ay lacune day feeñ. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lii dëgg la. Di ñaan Yàlla fa ñu cat.
Léegi Boubacar, maanaam dañu lay laaj ci Youssou nga xamante ni mooy seen président. Maanaam Youssou tey, maanaam tey ban meuble la leen wan tey ba ngeen xamante ni tey yéen a ko jël, wóolu ko, daal di ko jox seen liggéey? Maanaam lan la leen wan ba mu tax ngeen def loolu noonu?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah, tabaarkalla. Am dignité, am volonté ci li muy def ak persévérance aussi. Persévérance boo ko déggee mooy yàgg ci mbir di xaar lu mu métti métti, ndax mun naa ne njiit yombul. Jiite une trentaine, une quarantaine de personnes wala une centaine de personnes, ñëpp boot sa gannaaw, ngay dégg lu ne, ngay muñ, loolu ñëpp mënuñ ko. Xaalis di jaar sa loxo, ay junni mun naa di jaar sa loxo, te saa yu ñu teewee rek nga yëkkati xaalis boobu jox leen ko. Loolu yombut de. Man mi di wax ak yéen mënuma ko.
Kon kooku ku gëm boppam rek ak ku mën a muñ ak ku maandu rek a mën loolu, ñëpp mënuñ ko. Kon kóolute boobu noonu ak bëgg lu baaxam moo tax tey jii ñu wóolu ko, jiital ko ci association bii nii. Te su ma leen nëbbul, dañoon def remaniement. Bi ñu defee remaniement, mu ne moom day joxe postam, gaayam ne ko Youssou yaa jël. Bëgg a jiite yomb na de, bëgg a jiite yomb na, mais nga xaar bañ def la njiit moo gën a neex. Te Youssou dañ koo jiital, moom xëccuwul njiit benn yoon. Kon njiit li ci gën a neex nga xaar bañ na yow la, te mu Youssou dañ ne ko yow la. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla lafal cat, lafal cat association bi yëpp. Du ma lim wax, su ma limee rek juum, waaye képp koo gis mu sol bleu blanc rek, ak ku am yéene ñëw ak ku am yéene bokk te bokk goo rek, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ak mboolem xale yi fi teew.
Léegi sëñ Boubacar, maanaam dañu lay laaj maanaam ci association bi, maanaam yéen seen association bi, maanaam ci xew la rek wala da ngeen di set setal wala dafa am ay social ak yeneen yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir? Ndax loolu tamit bëgg nañ tamit mu leer ba xam ndax yéen tamit ay par xew ngeen di dajee di def lu mel nii, wala tamit dafa am yeneen yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir. Loolu tamit bëggoon nañ tamit bu fekkee que ne am na mu gën a leer si gaa yëpp daal. Waaw, loolu daal moom bëggoon nañ tamit nga addu ci quoi.
Absolument, une très bonne question. Loolu dinaa am kontaan loolu pour addu ci association bi. Bon, li ci gën a bëri bu ñuy gis ci cérémonie yi mel nii la ñuy gis, mais lii kese du objectif bi de. Xëy na ci la ñuy gën a ràññeeku, ndax ñu am yeneen liggéey yoo xamante ne bu ñu koy def kenn duñu gis. Dañuy def rek Yàlla tax, ndax c'est l'union qui fait la force. Loo gis lu ne, su ngeen ànd doon benn rek, lu ngeen yëkkati du sotti. Kon nekkul ci cérémonie yi dong nit xewle dañ jàppale de, mais boo xoolee ci logo bi di nga fa gis ay brouette ak ay balette ak ñaar loxoy jàppalante, muy firndee kon jàppalante doolo booro doon benn, suqali sunu gox. Kon ñun dañuy yëngu ci activité bon de nettoyage. Suñ gox bañ dëkk dañ koy bale ba mu set à chaque vendredi boo xamante ne kenn demul fenn, mooy suñu weekend ñun Touba. Dañ koy liggéey, liggéey ci nekk, dañuy xëy di ko liggéey, di bale gox bi, mboolem fu salte nekk ñu génnee ko. Bu loolu weesoo, dañuy dimbalante suñu biir, te dem dañuy bëgg a fexe ba lépp loo xamante ne suñu gox manqué na ko rek, danañ taxaw temm pour fexe ba mu am fa, incha Allahu rabi. Ndax ñun ñooy porteur de voix, ñun ñooy jeunes yi nga xamante ne ñoo war a taxawal suñu gox, rawatina Touba gee ñu dëkk. Ndax nag dañoo dëkk Touba pare doon ay jullit, rawatina doon ay murit, te ku ne xam ne ne murit xidma, murit liggéey. Sëñ Touba Seexul Xadim dafa nekkoon ko xamante ne dafa bëgg set, bëgg lu baax. Yàlla ci boppam moo njëkk a wax al ixsaan, rafetal lu set te rafet. Lu set dafa neex ci bët, neex ci bakkan. Kon alhamdulilah rabbil alamin, vraiment kontaan nañ trop. Waaw, lu bëri daal mu ngi ci biir association bi loo xamante ne nii, bon, bés bu gaa yi ñëwee pour bokk rek, incha Allah rabi dinañ xam lépp soobee Yàlla. Waaw, ñoo ngi jaajëfal ñëpp di am kontaante bu baax a baax a baax ci teewaay bi fii nii. Te ñu ngi woo ñëpp, képp koo xamante ne gis nga lii rek ba nga cee xam la leer rek, boo laajee sëñ Badou mi tàllal ma micro bi, wala suñ porte parole yu Khadim Sall, wala ku mel ni sëñ Baye Diop communicateur, dina ci wax lu la leer. Waaw, pour ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba ba pare di yeewoo Touba sa xew ga, ñu ngi leen di lancer message boobu noonu, di ubbil ñëpp porte yi, di woo ndaw ñi yëpp, surtout fañ dëkk. Waaw, loolu mooy objectif bi, suqali suñu gox, tënk na lépp, le mot en son indique. Kon alhamdulilah rabbil alamin, wasalaam.
Jërëjëf sëñ Boubacar, kooku moo nekk kooku topp ci nga xamante ni moo ci association bi nekk di Youssou. Moom daanaka lépp loo xamante ni wàllu bind la ak li nga xamante ni moom dañ koy leeral, moom day jaar ci moom, mooy sëñ Boubacar Diop, moom mi nga xamante ni moom it xale bu yaru, nekk xale bu baax tamit, nekk xale boo xamante ni dafa teey, xam li muy def tey, macha Allahu taala. Moom it dañ koy ñaanal rek lépp loo xamante ni bëgg na ko rek ci association bi, Yàlla suñu borom bi defal ko lu kawe njortam. Kii nii kon dañuy daal di ñëw ci sëñ Khadim Sall mi nga xamante ni mooy porte parole association Suxali Seen Gox. Léegi sëñ Khadim Sall, léegi maanaam mbooloo mi dañoo bëgg ñu xam maanaam ci ban objectif maanaam mu leen indi tey Mbour, wala tamit seen ki nga xamante ni mooy président Youssou, maanaam ban qualité ngeen am ci moom ba mu tax tey ngeen def ko seen président ba pare mu xewle, ngeen daal di jugee fu sori Touba ba Mbour, xam nga ne maanaam ay kilomètres kilomètres la, ngeen daal di ñëw ba agsi fii nii pour nekk ak moom ci liggéey bi, maanaam lan mooy cause bi quoi?
Waaw, salaamaaleykum Badou, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu seetaan ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek, association Ànd Suqali Sunu Gox Touba Seexaw ga, sunu président Youssou moom moo xewla tey fii ci diwaanu Mbour. Tey nag gis nga ko, démb ba léegi ci loolu la ñu nekk. Depuis ñu xëyee 3 heures du matin ba léegi tëdduñu, nelawuñu, defuñu dara. Liggéey bi ak organisation bi yëpp, ku ne xam na ni association bi moo koy taxawu comme ni mu koy taxawoo ci yeneen i xew yëpp, parce que association Ànd Suqali Sunu Gox solidarité la ak social.
Maanaam képp koo xamante ni bokk nga ci asas bi, boo xewlee nii ñu defal président bi, noonu lañ lay defal. Dinañ la jàppale ci sunu poche, maanaam dinañu dajale ci lu ñu am jox la ko ba pare wëlbatiku liggéey bi li ci war a dem lépp, ñun ñu asas bi ñun ñooy taxaw liggéey ko ba mu àgg. Bu paree tim ñun ñooy nettoyer, ñun ñooy def lépp, parce que loolu moo ñu war. Dañ ni nañu ànd jàppalante ci jàppoo. Loolu nag bàyyiwuñ ci kenn. Waaw, voilà.
Très bien, sëñ Khadim Sall, kooku mooy porte parole association Suxali Seen Gox. Léegi ki nga xamante ni mooy Youssou rek, moom la ñuy jéem a dem introsé ko, maanaam nan la gisee bis bi ak tamit lan la ko lan la dal defal gone yi ba gone yi di ko fayee lii nii. Kon président Youssou, ndaw ñi kontaan nañ ci yow, mais dafa am benn question boo xam ne dañ la ko bëgg a laaj, maanaam dañu bëgg a xam ñun maanaam lan moo waral tey président Youssou tey nga ñëw taxaw fii nii tey, jugee Touba ba Mbour, après ay tout tànk yu bari nga xamante ni seen grand frère nga ñu ñëw taxawula ci bis bi. Yow, bis bi nan nga ko gisee?
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu musloo seytaane, sant Yàlla, julli ci yonent bi, dañ leen di sant bu baax, di sant waa association Suxali Sunu Gox, di wax ni wax dëgg Yàlla vraiment am naa kontaan bu wér a wér a wér wér si ñoom. Leen gën a dolli rek, ñu gën a jàpp rek, bañ a bàyyi. Wax dëgg fa Yàlla, ndax de xam nga lii dafa yombul. Xewle ñu dagg seen ay ite yëpp, joxe seen ay cotisation, def ko ay paas, boole ceeg indi fi seen ay tiranga fu toll ni Touba ba Mbour, xëy na lu sori trop la. Mais Yàlla mi tax ngeen def daal, maa ngi ñaan suñu borom Yàlla na leen buur bi Yàlla fay. Te yéen ñëpp nag ni ngeen ma ko defalee, maa ngi ñaan suñu borom mbooloom yëpp am seen ay bisi jàmm ñu leen koy defal ba seen ay famille di ci bég ci loolu noonu. Di sant vice président bi Boubacar Diop ak secrétaire bi ak Khadim Sall ak Badou Tall, ñëpp daal di ko jaaree ci seen tur, di sant bépp membre daal, ay ñoom Baye Diop, ñëpp bàyyuma kenn, ku lim da ngay juum. Kontaan bu baax, di sant it sama mbokk yi nekk fii Mbour. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, taxawu na ma ni ma war a taxawoo, surtout waa famille sama famille yaay, sama ay ndijaay ñëpp, sama ay yaay yu ndaw yi fi nekk ñëpp, bàyyuma ci kenn. Sant naa leen bu baax, am naa kontaan bu baax a baax a baax vraiment si bis bi.
Waaw Youssou, sëñ Youssou, maanaam tey tamit ba nga sante association bi nga xamante ni tey ñoom ñoo la wuyu si, nga sant sa famille, sa yaay ak say nijaay yi nga xamante ni tey ñoom nga fekk si fii nii tey, est-ce que tamit tey association boobu noonu ak ñooñu rek tey ñoo la teewal ci sa bis bi nii?
Non, maanaam déggoo li ma wax ni ku lim da ngay juum. Association bi rek teewalul ma si bis bi. Surtout xam nga Youssou dafa nekk parce que mën naa ne fii Mbour fi laa juddoo, te it bi ma demee Touba fii laa tourné waat, ñëw fi jàng si fi métier. 2012 ba 2015 def naa ko fi Mbour. Am naa fi ay yaay, am naa fi ay xarit, am na fi ay mag, am fi ay rak, am fi ay papa, lépp bàyyi ma ci kenn. Ñoom ñëpp it maa ngi leen sant bu baax. Gis nga sama gaay yi ñi nga xam ne ñoom laa nekkandoon fii Mbour, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla vraiment kontaan naa si ñoom, ndax taxaw nañ si bis bi. Bàyyiwun ak waa association Suxali Seen Gox bi dëkk Touba rek ak mbir mi, ànd nañ ak ñoom ci liggéey bi, xàccandoo dóorandoo ñoom ñëpp. Di sant suñu maire koñ bi, sant sama ay goro nag. Vraiment wax dëgg Yàlla, loolu ñu ni booy wut jabarit na nga jéem a wut ay goro yu baax. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant ndijaay sama soxna ki nga xam ne moom moo may soxna, moom itam mention spéciale laa koy defal, wax dëgg Yàlla.
Waaw sëñ Youssou, bu loolu weesoo, maanaam association Suxali Seen Gox bii nii tey dañuy préféré que ni tey maanaam lan mooy seen objectif ba nga xamante ni tey maanaam tey si liggéey bi rek ngeen yem, wala tamit am na yeneen liggéey yoo xamante ni yéen koy waral? Ndax suñu jumul am na jamono ñu ngi dégg ñuy wax na association Suxali Seen Gox ak Touba ca Kanam. Léegi dama xamul maanaam loolu diggante boobu noonu lan moo ko waral tey ba nga xamante ni tey yéen a ngi am relation ak waa Touba ca Kanam.
Maanaam association Suxali Seen Gox biñ koy sos booba doole ji bariwul, xëy na at yu néew nag prouvé na ba ñu bari tey jox nañ ko loxo ngir bëgg a lëkkaloo ak moom ba mel ni kuréel gu toll ni Touba Ca Kanam. Te xam nga kuréel gu toll ni Touba Ca Kanam moom amul benn kuréel gu ëpp fii ci Sénégal, wax dëgg Yàlla. Kon ñooñu noonu dem ba jox la loxo pour nangu di ànd ak yow ci liggéey bi ngir ni jàppalante ki di demlante, loolu it xam nga macha Allah, wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi koy ñaan di am ñoo nga xamante ni à chaque moment dañuy xool gis sa liggéey am ci yaakaar lépp pour mën laa cee fekk si ngeen àndal di liggéey ci loolu noonu. Wax dëgg Yàlla loolu kontante la. Waaw, association Suxali Seen Gox nag yemuñu ci loolu rek, Association su suqali seen gox jàppalante la ci social ma ak néew di doole yi, ñëpp ñi nga xamante ni si seen loxo jotiwul seen ginnaaw yëpp, waa association suqali seen gox ñoo ngi ciy def ay jéego bu baax. Surtout nag taximaan yi moom, ñooñu moom dama leen di sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi leen sant bu wér wér wér. Waa Touba daal awma seen fay ñoom tamit. Waaw, lu mel lu ngënd rek ñeenti kaar ñëw teewal la ak ay oto yu ndaw. Loolu wax dëgg fa Yàlla, maanaam moom xol seet na daal. Suñu waa kër nag moom mu ma leen santul sax, ñoom xam nañu bu baax sama xol fi mu toll si ñoom. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop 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 trop, macha Allah.
Léegi bu ñu ko temps bi mayee, xam naa du ñàkk ni ñi nga xamante ni ñoom nga nekkal bokk ak ñoom bërëbu liggéeyukaay dinañ ci introsé kenn moom it mu wax ci Youssou, ndax wax dëgg Yàlla seen ànd bi yàgg na lool te depuis boobu ba léegi dara ñaawul, ndax bu dara ñaawoon yaakaar naa du ñu déplacé woo kon tey Touba ba agsi fii nii. Tey bu fekkee temps bi may nañu ko rek, dañuy daal di dem foofu noonu, ñu jël ci benn élément waxtaan ak moom. Bu ko defee ci loolu noonu ñu daal di toogaat tuuti après, bu ko defee rek ñu daal di continuer liggéey bi. Kon loolu rek yaakaar naa moo fi jot a sugum. Dañuy jéem a doxantu rek ba ci waa taximan yi, bu ko defee ñu introduire fa une seule personne ba nga xamante ni dana am lenn loo xam ne dina ko wax ci bis bi ak ci Youssou mi nii. Waaw. Kon ñu ngi leen di waat ziare waat bu baax rek yéen Grand TV. Kon ñi nga xamante ni ñoo toog ñoo nekk ay jagle ñaare Youssou bi nga xamante ni ñoo bokk bërëbu liggéeykaay ba nga xamante ni tey comme ni ñu koy waxee saa su ne rek, képp koo xamante ni tamit mu ngi fii nii rek moo ngi Youssou ñoo bokk fa ñuy liggéeyee. Ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni ndaw yi am jom, ndaw yi am fulla. Léegi dañ ciy jël kenn rek ñu introsé ko, Cheikhouna Seck. Léegi da ngay daal di jóg rek nga ñu laaj la ay question rek nga daal di tontu ci loolu. Kon Cheikhouna Seck, maanaam tey Grand TV dañoo ñëw pour waxtaan ak yow. Léegi maanaam dañ lay laaj maanaam tey Youssou maanaam ban priorité la am tey ba nga xam ne yéen waa taximan yëpp da nga noo jóg taxaw pour ñëw jàppale ko ci Mbour. Ku ne xam na ne Touba sori na loolu, ngeen jógee Touba ba ak ci fii Mbour ñëw teewal ko yéen ñëpp, macha Allahu taala. Léegi loolu noonu maanaam Youssou ban décision la jëloon ci yéen ak lan la leen wan ba mu tax tey mu jaral leen tey ngeen ànd ci loolu noonu?
Bisimilah. Youssou dafa doon suñ nit, dafa doon nit koo xam ne ku yaru la, dafa doon nit koo xam ne bi ku yaru la. Depuis bañ nekk ak moom marché ba tey, bokk arrêt di liggéey, di xàccandoo, di dóorandoo, respect la ñu woon ak yar. Kon nag yoon def na su Youssou xewlee ak fu mu mën a doon ci àdduna bi, ñun ñu dagg suñu yitte dem fekk si ko si foofu, ndaxte Youssou ku ko xam-xam ne nit ku am jom la, ku am fulla la ci bopp, ku am dignité ci bopp. Lim ñu won nag moo tax ñun ñëpp waa 18 safar ñu dagg seeni yitte ñëw fas yéene ñëw teewal ko ci bisam bii, ndaxte nit amul lu dul bisam, te boo amee sa bis tamit say xarit nga fa war a fekk ak say mbokk ak say am di jàmm. Te Youssou am na ñim nekkal am di jàmm. Man naa damaa mënewut wax, waaye Youssou daal moom ñu ngi koy sant di ko gërëm te xam ne ko bis bi bisam la. Su doxee woon neneen kon du gaa yi du dajaloo nii ñëw fi. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko remercier ne ko mu yokk ay jéegoom ba si asasam bi sax. Gis nga ko ni xale yi station Suxali seen gox, gis nga ko ñoom ñëpp def nañ benn délégation ñëw fekk si ko fii si Mbour. Kon nag Youssou wone na jom ak fulla ak fayda ci ñëpp ñi muy àndal. Wasalaam.
Jërë ngeen jëf. Kon waaw, ñu ngi leen di ziare war rek di ànd ak yéen seen Grande TV, Graf TV. Léegi kii nii moom mu nekk kenn ci Youssou, nekk bokk ak moom benn kër, ñu koy wax Modou. Léegi Modou, yow dañuy lay laaj yow lan tey moom moo la remarqué tey ci bis bii nii nga xamante ni tey gis nga association Suxali seen gox ànd ak yenn ndaw yi ci bi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Yaa ngi gis gars yi ñoom association bi ñoo ngi ne nekk foofu noonu, ñi tamit nekk ay mbokki safar yoo xamante ni ñoom ak Youssou ñoo ànd, ñu nekk ñoo xamante ni tamit yow mi nga nekk peut-être nga nekk papaam nekk ak moom ci kër gi. Léegi yow tey maanaam dañ lay laaj maanaam yow lan moo la remarqué si bis bi ak tamit lan la leen Youssou jaral tey ba mu tax ngeen ànd ak moom yéen ñëpp daal di dagg seen yitte pour ñëw fii teewal ko ci bis bi fii ci Mbour. Ku nekk xam na ne Touba sori na lool, ngeen jógee Touba ba fii nii ngir jàppale ko ci bis boobu noonu. Yow lan moom nga ci remarqué ci loolu?
Waa, asalaamaaleykum yéen mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen nuyu, di leen baalu àq tamit, di leen xamal ne Youssou ñoo bokk benn kër, sama doom la, papaam sama mag la. Waaye nag wax dëgg Yàlla bis bi sama xol sedd na ci guy, Parce que yéen ñi nga xam ne yéen a jógee bokk ak moom benn koñ, ànd ak moom doon benn, di ànd di liggéey suba ak ngoon bu dégg bëccëg, ñun teg nañ ci suñu bët, ñun ñi nga xam ne ci seen i mag lañ nekk ci koñ bi. Ñii tamit ay mbokki safooram lañ yoo xam ne dañoo bàyyi seen i yitteeg seen i lépp, ñoom ñëpp jël oto ñëw ba fii ngir fekk si ko fii. Kon ñooñoot amuñu seen fay. Yéen ñii tamit, wax dëgg Yàlla, dañ leen di bàyyi ak Serigne Touba, moom moo fayal ñu leen boppam. Ndax yéen da ngeen a bàyyi lépp loo xam ne nii Youssou dafa xewle rek, da ngeen a bàyyi lu lépp lu ngeen ki woon. 3 heures de matin ngeen fa jógee ñëw fii, boobu ba léegi toogu leen, noppaluwu leen. Ngir lan? Ku ngeen gis mu war a naan, jox ngeen ko mu naan. Ku ngeen gis mu war a lekk, jox ngeen ko mu lekk. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen bàyyi ak Serigne Touba mi nga xam ne am na fay. Yàlla nañu leen fayal. Te lii ngeen di def nii, suñ borom kàttan na leen ba mu jëm ca kanam. Mbokki safaram yi nga xam ne nag dafa bokk ak ñoom garage, ñoom it ñu ngi leen di masawu bu baax ci coono bi, parce que Touba sori na. Te wax dëgg Yàlla am ak yëg moo tax ñu jóge Touba ñëw ba fii, ndax mënoon nañoo toog ca garage ba heure bu ñëwee. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci kàddu yi. Baax na, jërëjëf.